Yàlla teraanga, ñaan nga Yàlla ubbi ko, Hadj Babacar.
Jërëjëf oustaz.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan di Moulay Seck, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay daal jàmm, ñu ngi nuyu Georges. Yow yaa jiite mbootaay gi ñu naan CIMAD, Synergie des marchands ambulants pour le développement. Yéen a nga woonam déet barki démb ci ndaje mi premier ministre Ousmane Sonko woote woon di wax ci déguerpissement yem déet.
Merci Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Georges, di nuyu auditeur RFM yëpp ak képp kuy marchand di ambulant wala nga nekk tablier. Nekkuñu fa woon, mu nekk loo xam ne lu ñu jaaxal la, parce que bon, bu ne dañuy recevoir les acteurs concernés, dañu xëy rek dégg ni am na benn parti bu mu recevoir. Kon dafa mel ni dafa recevoir woon waa Colobane rek.
Waaw, parce que Colobane nag moom moo indi coow li, c'est normal, non?
Non, Colobane xañ na dafa nekk déclic rek, mais avant Colobane, bul fàtte ni depuis avant Tabaski, mën naa ni presque 3 mois ngi ni bi ñu jëlee ñoom pouvoir ba léegi, marchand ambulant yi wala marchand dit ambulant, parce que marchand ambulant yi ñooy ñi nga xam ñooy wër, mais comme ñëpp dañuy wax marchand ambulant, les marchands tabliers ñi ngi subir ay désencombrement. Soo jëlee lu mel ni Kër Massar, le maire Bilal Diatta bokk na si njëkk a commencé def ay désencombrement ak benn partie ci Guédiawaye ak Parcelles, y compris Tëngéej, récemment Dakar Plateau, Alioune Ndoye, Colobane bërki démb la. Kon su fekkee ni le premier ministre dafa ñëw, mbir mi nekk fi loo xam dafa yàgg fii depuis presque, mën naa ni indépendance ba léegi, le phénomène marchand ambulant mi ngi fi nekk. Waroon nañu jël affaire bi gën koo jël au sérieux. Bu ñu ñëwee ba ni dañuy wut ay solution, ñu bañ ci indi ay yàqamti, jéem a fexe daje ak les vrais acteurs, interlocuteurs marchand ambulant yi pour ñu dem ci vers solution, parce que vraiment.
Mais loolu la Ousmane Sonko wax, trouver solution, juste équilibre, d'accord ngeen ci? Parce que problème bi tamit mënuñoo bàyyi problème bi nii lal geek jaay fu la neex gi am déet.
Babacar, loolu dëgg la. Lenn rek la ñu rafetlu ci sortie premier ministre, mooy le fait que mu jël ñëw seet si marchand yi ba pare état central dugal loxoom ci mbir mi, parce que ñun dañu yàgg wax ni erreur lay doon ñu bàyyi état central bàyyi problème phénomène marchand ambulant yi, mu bàyyi ko collectivité locale yi, parce que li ci laxas dafa bari: question d'emploi, question économique, mbirum stabilité sociale te da cee laxasu. Kon su ci waxee baax na, mais y a un mais, nañu bañ a glisser ci politisation wu dossier marchands ambulants, parce que boobaa nous serons les grands perdants. Pour les solutions, nous ñun ñu ngi ci d'accord nañ, parce que tey solution rek moo ñu mën a dimbali situation yu précaires yi nga xam ni depuis plus de plusieurs décennies ñi ngi koy dund, mu nekk loo xam ni dañ ci day nekk suñu ginnaaw.
Comme ne nga waa Colobane rek la dajeel, yéen seeni association am ngeen ay membres yi nga xamante ne ñu nga Colobane, ñooñu associé na leen seen wala?
Non, li nga xam ne moom la ñu am comme information, parce que dafa am entre les marchands tabliers ak les délégués de marché.
Kon ay délégués de marché la.
Délégué de marché yi la recevoir, parce que délégué de marché yi peut-être.
Ñooñu moom dañoo am seen place fixe.
Waaw, xaj nañ comme.
Mais ñoom tamit ils sont légitimes ah.
Non, ñun koy kii ñu légitimité kenn, ñun légitimité kenn, wax dëgg Yàlla, remettre en cause légitimité kenn. Li nga xam ne moom la ñuy wax rek mooy su ñëwee problème am, parce que tamit injustice baaxul. Ba pare il faut que ñu bañ a di def ay comme ay mesures yoo xam ne daanaka ay demi mesures lay doon. Problème bi, wax naa la, yàgg na fi. Waa Kaolack ñu ngi leen di désencombrer, waa Thiès am na benn partie boo xam ni désencombré leen. Foo dem partout fi mu ne nii, marchand ambulant, bërki démb Dakar Plateau ñi ngi leen désencombré ba léegi, xale yi ñi ngi toog xamuñu li ñu liggéey. Kër Massar kenn depuis Tabaski ba léegi ñi ngi toltolaan. Kon su problème mel ne noonu, en tant que premier ministre nga ñëw da ngay wut solution, mais jéem a la fexe nga identifier les organisations, nga rencontrer leen. Surtout ñun loolu dañ ci yàqamti.
Ndax jàpp nañ ni peut-être bu ñu toogee ak ñoom, am nañu ay solutions. Bu ñu ko tegee ci table bi, dina nekk loo xam ni problème bi dina fat, dina nekk suñu ginnaaw, parce que xalaat yu régler problème bi moom am na fi.
Justement, xam nga xale yi ne nga ñu jëlee ci mbedd mi, liggéey wuñ fu ñu toll nii, faaw ñu liggéey, dëgg la, waaye taxaw di fu la neex di jaay ak lal fu la neex du jaay, loolu mënut a continuer. Lan mooy ci sa gis-gis ni ñu mën a régler problème bi? Solution bi lan la?
Merci Babacar. Solution yi mën naa ni du doon benn, parce que wax naa ko, mbirum marchand ambulant dafa am lii daanaka effet yi rek la, am na ay causes lu tax xale yi nekk ci mbedd mi. Dafa am ay causes yoo xam ne moo tax nit ñi nekk ci mbedd mi. Ñu bari dañ doon jàng, seen njàng yàqu, ñii amuñu benn qualification, xeetu façon njàngin yoo xam ne ñi yàgg a jiite réew mi jël. Da ngay gis koo xam par exemple dafay jàng presque 20 ans, du am benn qualification. Nga gis réew mi ay benn groupe accaparé woon yenn ressources réew mi. Par exemple tey jii nii am na ay sites yoo xam ni tey waroon nañ ko mën a dëjee marchands ambulants yi. Da ngay gis benn groupe ñooy ñëw accaparé ko, wala suñu def ay détournement d'objectif. Am na fi ay projets yoo xam ni dañ ko dëjee woon ay marchands ambulants, ay nit ñëw mujj accaparé ko, def fa leneen. Kon ñun bañuñu dem vers des solutions. Li ñu jàpp mooy d'abord il faut que ñu identifier les organisations professionnelles yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci secteur marchand, organisation yi nga xam ne ñoom ñooy représenter marchand yi. Suñu leen identifier ba pare, ñu dem ci table de négociation. Boobaa ñun dinañ indiwaale suñuy xalaat, parce que affaire bi il faut que ñu def état de lieu programme yi nga xam ni tëraloon nañ ko fi pour jéem a fexe def wutal marchand ambulant solution. Am na ci ay yoo xam ne ay recasement yi ñu fi defoon, mais recasement kese doyul, parce que tey.
Gis nañ ko fi ak Khalifa Ababacar Sall, am na site bi nga xamante ne c'était dédié au marché ambulant, mais ba léegi daf mel ni gars yi duñ fay bëgg di dem.
Ñoo fa bañ a dem.
Non.
C'est ça aussi.
Xam nga bañuñu fa dem. Xam nga dama moom laay wax ni xam nga tey ci biir waxtaan la ñuy mën a xam yan solution la ñuy teg. Marché boobu bu ñu doon wax fii li ci nekk ci ay problème ba nga xam ne marché bi la taxoon ñu tabax ko mënuñu woon atteindre objectif am. Ñun au niveau de la CIMAD waxoon nañ ko, bañ nañ ba bi ñuy attribuer cantine, ñun CIMAD d'accord ñu woon ci processus bi ak ni ñu ko doon waxoon nañ ko maire ni ko fii ngeen jëm nii di ngeen investir def ci xaalis bu bari, sa problème bi du régler. Moo tax ñun ñi amuñu benn cantine boo xam ne jël nañ ko suñu organisation, parce que lii lañ doon bañ bu ëllëgee ñun ni yéen tabaxal nañ leen marché, jël leen ko. Am na ñoo xam ne jël nañ ko, demuñu fa, waaye ñun loolu lañ doon bañ, parce que marché boo koy tabax dafa war a nekk proximité ak population bi. Ma jox la exemple: am na fi ay grandes surfaces yuy def fii mbirum di def commerce. Amul benn grande surface boo xam ne boo koy dem di ko seeti dañ naan la boo jàddee réel bii wala la day nekk ci point stratégique, nekk ci carrefour. Ñun marché yooyu ñu ñuy tabaxal, bu fekkoon ñun ñooy jënd, dañuy dem fekk benn point stratégique, benn carrefour, ñu jënd ko. Ça il faut ñu am générosité, génne les moyens yi nga xam ne qu'il faut, xool ay sites yoo xam ni mun dina nekk proximité, parce que tabaxal la foo xam ne tey da nga fay nekk, boo fa duggoon benn capital lu 500 000, boo fa nekkee un mois wala 2 mois, boo fay jënd daanaka dootoo yor 50 000. Loolu tamit il faut que ñu xoolaat ko.
Lu ñu war a def ci bu ñu leen tuxalee ci bërëb, lu ñu war a def ba njaay mi mën a dox foofa?
Waaw, xam nga tey bu fekkee dañuy recaser nit ñi, il faut que ñu def ay mesures d'accompagnement. Xam nga tey ñun suñu culture tàmmaguñu ay centre commercial, parce que boo demee am na seen dëkk yoo xam ne centre commercial lu mu kawe kawe, nit ñi dem nañ ba seen habitude tàmm na ko, dañuy dem ci centre commercial di jënd. Da ngay gis ay centre commercial yoo xam ne dañ naan la niveau 10 fii li leen fiy jaay vaisselle, fii li leen fiy jaay, fii leen ci daan. Ñu jàpp ni tey bu fekkee ne dañuy tabax marché yooyu, d'abord nañu xool site yoo xam ni dafa am accessibilité, dafa nekk point de vente boo xam ni.
Bu ñu jëlee exemple fii Khalifa Sall wutoon ci Gibraltar, ancien champ de course.
Waaw.
Foofu lan mooy problème bi? Lu tax gars yi bëgguñu fa dem? Ne ngeen nit ñi duñ ñëw di fa jënd, lu ko waral? Dafa làqu wala?
Waaw, Félix Éboué la. Félix Éboué, problème bi nga xam ne am na mooy marché bi dafa enclavé, dafa làqu. Léegi mu amoon comme li nga waxoon noonu, Khalifa am lu mu waxoon, mébétoon ko ni dafa bëgg a taqale Petersen Ak Félix Éboué, zone boobu yëpp nekk zone commerciale.
Waxuma foofu de, waxuma foofu.
Non, dafa am na.
Champ de course gawoon laa wax.
Waaw, xam nga Xam nga, ñaari projet la.
Gibraltar ci ginnaaw.
Xam nga, Khalifa, champ de course du projet Khalifa. Félix Éboué moo doon projet Khalifa Sall. Moom la jëloon, jëndoon terrain bi, mu nekkoon benn inda bu moo benn inda Ecopole dafa naaw moo ko moomoon, mu jënd ko, ñu dajj ko, def ko centre commercial. Félix, champ de course bi ngay wax noonu, projet ministère du commerce jamono Abdou Karim Fofana, ñoom ñoo fa tabaxoon marché pour déloger fa waa Sandaga bu ñuy tabax construire waa Sandaga. Ñoom ñi ngi fa, mais ba léegi ñoom tamit jafe-jafe yi ñuy wax noonu xañ na malgré li ak léegi vente en
Boobu ba léegi def na at de, ëpp na at.
Ëpp na at, ëpp na at, ëpp na at ñi ngi fa. Mais boo fa demee, ñu si bëree bëree bëri, man xam naa si ñoo xam ni ba ñu demee, malgré poussé woon na leen bañ fa dem, mais li ma leen wax moo dal. Am nañu si ñoo xam ni li gën a garaaw mooy delluwaat nañ nekk ay marchands ambulants, ndax nekk nañ fa pendant un an, 2 ans, lañ yoroon yëpp dafa mujj a yàqu ba ñu mujj a nekkaat ay marchands, nekkaat si mbedd mi. Xam naa si ñu ma ci xam.
Mais le problème, c'est pas ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor seen i cantine ak ñu ni mel, marchand ambulant ci wàllu boppam, ndax est-ce que mën na fee jeex? Ndax itam lépp mbirum circuit la. Di nga gis ab grossiste jaay ki nga xamante moo di détaillant, ñeneen ñi nga xamante ne amuñu feneen fu ñu dem, xëy na dem jëli nekk ci tëli yeeg yu ni mel di jaay.
Waaw, marchand ambulant.
Mais le problème, c'est surtout les tabliers.
Loolu la ñu wax. Man li ma gëm mooy marchand ambulant, pour mu jeex dina jafe, parce que même dans les pays développés, parce que ñun dañuy lëkkaloog ay organisation yoo xam ne ñi ngi nekk Afrique, ñoo xam ñoo ñu gën a avancé ci wàllu développement, ak yeneen dëkk yoo xam ne même pays asiatique ak yeneen yoo xam ni ci suñu organisation internationale yi ñu bokk, xam nañ ni marchand tablier am na partout dans le monde. Mais dafa am ay liggéey yoo xam ñoom dañ ko def. Par exemple, tey jii mun nañu def lu mel ni ay mobilier urbain, def ay équipement marchand. Problème bi mu nga am day am foo xam ne tey jii, par exemple, organisation rek la laaj. Tey jii, par exemple, man su ma joxoon tey moyens yi nga xam ne moom moo war ak ñi si àndal, Yàlla xam nañu diire bu gàtt nit ñi dinañu nakate problème bi nii la neexee régler. Am na foo xam ne tey day étouffé. Par exemple, boo demee lu mel ni Afrique Sud, am na ay ruelles yoo xam ni dañ fi ay avenues yoo xam ne dañ fay jox nit ñi, waaye dañ lay dafa am équipe boo dafa am benn municipalité bi moo koy gérer. Am ñoo xam ni uniquement li ñuy tax a jóg mooy gérer marché loolu, ñu installation bi ñu def, équipement marchand bi ñu def, doo déborder, mais dañ koy distancer. Maanaam duñ ko def comme ñun ni ñu def nii rek, nga ñëw daaj sa table, keneen ñëw daaj sa table. Da ngay daw 50 mètres, gis keneen, gis keneen, gis keneen. Loolu mën nañ koo def. Am na ay points yoo xam ni li mu laaj mooy aménager, parce que nekkul ci ay tali, nekkul ci ay trottoir. Boo demee Liberté 6, am na fa espace boo xam ne déjà day animer BRT bi. BRT bi bàyyi na poche yu baree baree bari yoo xam ne tey jii nii marchand yaa ngi fa commencé di installer. Mais loolu tamit état dafa waroon a ñëw identifier poche yooyu, aménager ko des équipements marchands, ñu mën a toog. Am na si loo xam ni comme Babacar wax, problème mu xam ñëpp mënuñu nekk di jaay. Il faut que tamit ñu def ay politique yoo xam ni day inciter nit ñi pour ñu dem vers retour ci seen terroir yi. Comme par exemple amoon nañ fi ay idées.
Loolu laa la bëggoon wax, parce que ñu bëri ci ambulant yeeg borom taabal yi, du ñëpp ah, parce que waa Ndakaaru am nay ambulant, mais ñu ci bëri ci biir réew mi la ñu jógee. Mais justement, en amont, lan nga yaakaar ni moo war a mën a téye ndaw ñi ci seen dëkk cosaan, ñu daan fa seen doole? Daa mel ni mbay mi nga bëggoon tudd.
Merci, parce que man dama jàpp ni affaire war nañu changer paradigme, c'est-à-dire boo gisee tey li tax wax naa ko, ñun dañu fi mu ne ni cause yi rek lañ gis, mais gis ñu kii effet yi rek lañ gis, mais la ko njëlbeen Sooke bàyyiwuñ ko xel.
Sooke.
Bu njëkk da ngay am dëkk ci dëkk kaw pour nga am besoin nécessité yi nga xam ne comme par exemple nga feebar bëgg a faju, da ngay am problème mu dem ci centre de santé bu la jige proximité. Ndox sa pour nga amoon ko problème la, courant sa pour nga amoon nga, yaa ngi fiy dégg ay électrification rurale ak yooyu. Moo tax dama jàpp ni les grands projets yi nga xam ne état mi ngi koy def, lu mel ni si Dakar, il faut que ñu tuxal projet yu mel noonu jëmale ko ci terroir yi. Comme par exemple ñun amoon nañ benn idée def ni nañuy créer ferme collective. Ci jamonoy président Macky Sall lañ ko defoon. Idée bi ñu jël ko tudde ko Prodac. Ñun dañu defoon ay proposition comme ni premier ministre yi yóbbul ko. Mais ferme collective yooyu, li ñu ko jubloo woon mooy dañuy identifier ñi nga xam ne ñoo bokk benn terroir, parce que nit njariñ rek lay wut. Suñ leen identifier, Defar leen benn ferme collective boo xam ne lépp luy commodité, logement, poste de santé, lépp dana fa am. Su ko defee, ñoom ñooy même forme ferme collective, dinañ fa mën a bay, def fa élevage, def fa pisciculture, lépp lu ñu bëgg mën nañ ko faa def.
Maanaam ay marchands ambulants yi nga xamante ne, je donne juste un exemple.
Waaw.
Ay marchands ambulants yi nga xamante ne ñu ngi Ndakaaru, dëkk sama njaga ñaaw gee.
Très bien.
Ñu boole leen ñoom ñëpp, yóbbu leen, jox leen suuf.
Jox leen suuf, aménager leen ko, équiper leen ko.
Saay suuf si ban na doy.
Non, suuf, xam nga suuf am na Sénégal, àll bi moom am na suuf. Domaine national yi moom yaa ngi dégg coow loolu, mais li fi état moom wala li nga xam ne ay suuf yoo xam ne kenn occupé wu ko du jeex. Beneen bi mooy même ñun da ngay gis ñoo xam ne dañuy am ay suuf. Par exemple, da ngay gis am ñi ngi nekk fii dañuy bay. Ñooñu bu ñu leen boolee, xool ñi nga xam dañoo diglante ay tool, aménager ko, loolu dafay bokk rek, une partie rek lay doon ci solution yi. Formation am na si ñoo xam ne tey jii boo demee si biir marchand bu njëkk, ay kas ay xeet ñooy def marchand ambulant, ay comme li ñuy wax ay lawbe jiloo, ay yenn bawol bawol yi, ah ñoom ñoo doon habitué def métier commerce. Mais léegi da ngay gis xale boo xam ne tey jii par exemple dafa jàng dem ba université, am maîtrise am. Xam naa ci ñu baree bari ay bari fagi jaay la ñuy jël di dem dagg, di dem di jaay café ak yooyu, parce que ba ñu leen jàngal nañ leen, amuñu benn formation boo xam ni benn qualification boo xam ne war na leen mën a permettre ñu dugg ci yeneen activité économique yi nekk ci dëkk bi. Kon ay solution yu baree bari bari la ñuy dajale ba pare nag mu am une volonté politique comme yi xew ni nañ ko arrêté. Déjà am na fausse note. Le premier ministre rafetlu nañ le fait que mu ñëw dugal loxoom, parce que loolu lu ñu yàgg ña jooytu la. Mooy ci jamono Abdoulaye Wade la ñu gën a gis gouvernement, état central dugal loxoom ci processus wala recasement wala mbirum marchand ambulant yi. Waaye nag bu ñu ko def affaire effet d'annonce, nañu woo les organisations yi nga xam ni yàgg nañ fi ak ñeneen ñi nga xam ni ñu bees lañ, parce que ñun ñu ngi lëkkaloo fi mu ne nii ci ay différents organisations. Am na benn plateforme bu ñu créé, parce que plateforme des associations du secteur informel, maa ngi nuyu le coordonnateur en passage. Am na yeneen organisation yoo xam ne comme fédération des tabliers du Sénégal, Abdou Lahad Ka jiite ko. Am nañ ambulants yi nekk Kër Massar, ñoom Ngaari ñaa bari nañ, ñi ngi dajale fi mu ne nii pour dem def benn activité boo xam ni dañuy inciter état pour mu dem ci solution. Par exemple, fan yi bëgg nañ def benn journée de concertation et de réflexion, yeesal xalaat yi ma la wax ni, indi yeneen xalaat, invité l'état ak collectivités locales yi ak yeneen partenaires yoo xam ne mun nañu, parce que dañu bëgg a changer. Comme ñoom souvent bu ñuy woote ni ñuy wootee du baax, ñun ñu ne nañ dajale ñun les acteurs, invité leen, def ay propositions pour ñu mën a am ay saafara.
Yàlla na saafara yi gaaw. Jërëjëf Moulay Seck, président CIMAD di synergie des marchands ambulants pour le développement. Waaye nag saa yow ku la gis xam ne ambulant nag dëgg.
Non Babacar, maa ngi Babacar, maa ngi.
Déet waaye ambulant.
Non Babacar, yàlla xam na ni maa ngi marchand tablier la, maa ngi nekk Liberté 6. Su ma jógee fii nii dinaa la yónnee tey activité bi, maa ngi dem Liberté 6. Mais nag maa ngi leen ñu ngi leen vraiment tey émission bi, képp kuy marchand di ambulant xolam sedd na, ndax yéen dañ leen di suivre. Yéen seen émission bi dafa bokk ci émission yi nga xam ni high level la, dafa nekk ci kaw. Moo tax tey vraiment suñu réseaux sociaux yi, groupe yi yëpp, gars yi ñëpp a kontaan.
Jërëjëf.
Seen liggéey rafet na.
Jërëjëf Moulay, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf Soxna Naata.
Merci.